Lecture du communiqué numéro 38 du mercredi 8 avril 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-dessous. Sur 108 tests réalisés, 7 sont revenus positifs. Il s'agit de 2 cas contacts suivis par nos services et de 5 cas issus de la transmission communautaire. 8 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. L'état de santé des patients hospitalisés est stable. À ce jour, 244 cas ont été déclarés positifs, dont 113 guéris, 2 décédés, 1 évacué et donc 128 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale renouvelle à la population son appel au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Ma jàngal leen communiqué ministère de la Santé et de l'Action sociale ci bésu tey di mercredi 8 avril 2020. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 108 test yi ñu def, 7 ñoo ci positif, maanaam ñaari cas contact yi jaxasoo ak ñu yore doomu jàngoro bi ak juróomi cas communautaire. 8 ci ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. Ñi nga xam ne ñoo des ci hôpitaux yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey bi, dalee ko ci cas bi nga xam ne moom la Sénégal njëkk a am, woññi nañu 144 cas, 103 ak 4, 113 cas wër nañu, ñaar ñu ñàkk seen bakkan, benn bu ñu évacué, mu des 128 cas ci suñu structure hospitalière yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmonteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxle. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi ci site internet bi, dañu koy dooree ak enquête bi ñeel wàllum Iba Thiam. Iba Thiam di xale bu jigéen bi génn àddina ca diwaanu ko Almadi, ca immeuble ba ñuy woowee Garden, ginnaaw ab soirée privée bañ fa doon amal. Saa sile tembe nag autopsie bi ñëpp doon xaar daal dina ñuy génn. Ñëpp xam nañu kii di Iba Thiam ana lan moo yóbbu bakkanam. Dara yóbbu ko lu dul wàllum overdose. Waaw, ab arrêt cardiaque la am ginnaaw bi ñu gisee ni ab overdose, jëfandikoo ab dorog gu jéggi dayo, waral ba mu jëlee ci ab arrêt cardiaque daal di ñàkk bakkanam. Loolee la autopsie bi daal di génnee nege ni tey. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci beneen xale bu jigéen bu ñuy woowee Neex Neex nag, mu ngay xamle ni képp koo xamante ni ñëwoon nga ci boobule soirée, jëfandikoo nga lii di drogue. Muy xamle ni drogue googee ñu doon jëfandikoo nag, ñoom ña fa nekkoon ñëpp daal di nañ koy jëfandikoo. Waaye française bi daal di nekk origine tunisienne, moom daal di nekk copine ci Dame Amar, di wuyoo ci turu Ayla. Ayla kese moom moo jëfandikoowul woon drogue bi. Waaye nag ba tey bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobule xibaar, mu ngay xamle ni kii di Dame Amar, Jaja Taal, Luuti Ba, Supet ak Neex, ñoom ñëpp ñoo doon jëfandikoo googule drogue. Ci drogue googee sax ci lañ fa daal di jógee rek, kenn ku ci nekk daal di tàggalikook sa sago. Waaye ki nga xamante ni nag moom moo di Iba Thiam moo ci jëlee ab arrêt cardiaque, daal di wuy ji suñu boroom. Nege ni tey la ñu daal di fas yéene defeere kii di Dame Amar, Ayla, Jaja Taal, Luuti Ba, Supet ak Neex. Ñoom ñëpp dinañ leen defeere ci mercredi tey bi ca fa nga xamante ni moo di ca parquet ba. Liñ leen di toppee rek bokk na ci association de malfaiteurs, jëfandikoo drogue, non assistance à une personne à danger, waaye tamit lii di salfaañe Loi bi ñeel wàllum couvre-feu. Amadou Niane mi nga xamante ne nag moo daal di làqoon kii di Dame Amar ak gelam ba mu àndaloon ginnaaw ba mbir ma amee. Amadou Niane moomee li ñu koy toppee bokk na ci wàllum recel boo xamante ni nag ñeel ab defkatu ñaawteef. Ñu bàyyi Libération daal di xuus ci Seneweb. Seneweb mi nga xamante ne nag daal di nay joxe ci beneenub information ñeel wàllum justice ginnaaw ab plainte boo xamante ni déposé nañu ko mardi 7 fan ci weeru avril ci diwaanu ko Ndakaaru ci table procureur de la République. Ana ñan ñoo déposé boobule plainte? Ñu ngi ko déposé nag daal di ñeel société bi nga xamante ne moo di Teranga Gold ak directeur général bi. Teranga Gold mi nga xamante ne Richard Young moo ko jiitee, waaye tamit lépp liñ koy toppee rek bokk na ci faux et usage de faux ak wàllum escroquerie. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi joxe boobule xibaar, mu ngay xamle nag ci cadre condition ñeel wàllum exploitation licence bi ñeel wàllum mine ba nekkee ca diwaanu ko Sabodala. Loolee moo waral sax ba directeur bi di Richard Young ñu daal di koy convoqué jeudi 9 fan ci weeru avril gi ñu nekk, ginnaaw ba benn société nag di ko joxoñ baaraamu ko tuuma rek di xamale ni lu tolloo ko 100 boo jël 13 ci ay pour cent yoo xamante ni nag daf ko kaa yoreel, waaye tamit wàllum arnaque ci benn produit boo xamante ni la mu ko jox méngoowul ak demande ba ñuy sàkku ci ñoom. Seneweb di ñu xamal sax nag daal di nekk ñii di waa Teranga Gold lañ leen di toppee, mbir ma daal di nay toll ci 12 milliards 500 mille d'euros. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di directeur général bu Teranga Gold di wuyoo ci turu Richard Young fas yéene naa wuy si jeudi 9 avril ci kanamu procureur de la République. Ba tey ci wàllum justice sax ci la ñuy daal di desandi, ginnaaw ki nga xamante ni nag moo fi nekkoon njiitu réew bu Tchad di wuyoo ci turu Hissène Habré. Hissène Habré moomee nga xamante ni nag tëjoon nañ ko fii ci diwaanu ko Sénégal, te saa sile tembe rek doomu jàngoro bi di mbas mi nga xamante ni nag moo feeñ ci réewum Sénégal waral na ba ñu daal di koy bàyyi mu daal di dem ca këram ci diiruk 2 weer. Ginnaaw bi rek ci këram googee nga xamante ni fa lañ koy daal di denc ngir xeex doomu jàngoro gi nga xamante ni moo sonal déndu Afrique. Ca waxtu boobee nag ñenn ñi nga xamante ni rek loru woon nañu te Hissène Habré mi moo leen ko tegoon, ñoom ñu ngay tiit daal di ne kii di Hissène Habré dañu kaa bàyyi, ab libération déguisée la. Waaye L'Observateur daal di ne jooju wax duma ko dàq. Li koy waral rek mooy kii di Hissène Habré bu ñu demee nag ci ay dëkkuwaayam yi nekkee fële ca diwaanu ko Wakaam ak diwaanu ko Almadi, ba ñu fa demee gisuñu fa benn takk der boo xamante ne rek moom mooy garder kii di Hissène Habré. Maanaam kii di Hissène Habré, ñaari kër yi nga xamante ni nag am na ko ci diwaanu ko Wakaam ak Almadi, bés bu Yàlla sàkk dina def ca Wakaam 2 fan, def ca Almadi 2 fan. Du samay kàddu, L'Observateur moo ko xamle ndege ni tey. Ñu daal di bàyyi wàllum justice, daal di tijji wàllum wér-gi yaram. Ginnaaw dendu Afrique tiitaange gi ñuy am ci mbas mi nga xamante ni nag moom moo fi feeñ, waral na ba kii di Didier Raoult daal dina yëkki ay kàddoom ginnaaw ba mu amee benn interview ak waa i rajo. Didier Raoult mu ngay xamle ni saa sile tembe nag Afrique sous-tropicale jamono jile mën na ñaa wax ni dafa protégé wu ci doomu jàngoro boobee, ndaxte nag mu ngay xamle ni boobaak léegi ñuy def ay études, jàpp nañ ne réewum Sénégal ak doomu jàngoro gile rek mënees na cee mucc, ndaxte jamono ji ni mu gisee ñu ciy taxawoo, waaye tamit ni nga xamante noonu la ñuy xeexee doomu jàngoro gi. Ca waxtu boobee tamit kii di Didier Raoult mu ngay xamle ni boobule protection ñeel l'écosystème africain, waaye tamit mu ngay xamle ci beneenu ko wàll ne bu ñu deful ndànk rek doomu jàngoro gi mën naa doon lu ñuy sonal lool. Ca waxtu boobee sax mu ngay joxe li nga xamante ni nag moom moo di garab gi nga xamante ni moom lay fajee fële ca diwaanuk France ga mu nekk, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay jàpp ni l'hydroxychloroquine bi ak li nga xamante ni moo di l'azithromycine bi daal dina koy boole fajee ko ay doomu aadama. Daal dinañuy yëkki ay critique daal di koy teg ci kawam, muy xam ne nag ne réewum France ñoom bu ñu taxawee rek ne dañaa ragal lii di chloroquine, xanaa africain yi rek waruñaa def leen lu dul jàkkaarloog ñoom di leen reetaan. Waaw, Didier Raoult daal ne ndaxte lii di chloroquine doon na doonul benn yoon ab garab boo xamante ni dafa danger ci santé doomu aadama bi. Mu ngay xamle nag ne fekkente ni fii ci réewum Afrique ba ñuy doon ay tuut tànk yàgg nañ ñaa jox lii di chloroquine ñu koy jëfandikoo, kon nag nekkul loo xamante ni dafa am ab danger, waaye doon na loo xamante ni dafay faj ay jàngoro. Daa dinay jàpp nag ne paludisme bi la ñu koy fajee rek bu fekkente ni suivre nañ ko mën nañaa génn ci guuta gi nga xamante ni moom la ñu nekkee saa sile tembe ak mbas mi. Ci mbas moomu sax ci la ñuy daal di desandi ca diwaanu ko Kër Massar ga nga xamante ni rond point ba foo sànni woon mbattu mu takk, dara waralu ko rek lu dul ay doomu aadama yu Fa doon amal seeni petit commerce ak yeneen activité yoñ fa doon amal. Saa sile tembe, gendarmerie daal dinay ànd ak préfet bu Pikine, ginnaaw bi rek ba ñu àndee ak lenn ci ay agent municipal ngir daal di leen fay jëlee. Kër Massar rond-point ba foo taxaw daal di seen beneenub xàll, dara waralu ko lu dul ndawal gendarmerie ba ñu takkoo taxaw. Suñu sukkandikoo ci L'As Quotidien, mu ngay xamle ni du benn jaaykat boo xamante ni nag bàyyi nañ la fa saasile tembe, ginnaaw ba ñu jëlee lenn ci ay limier daal di leen fay tekk ngir ñu surveiller boobule bërëb. Dara waralu ko lu dul mbas ma nga xamante ni mu nga fay wàllante, dem ba ñuy wax ay cas communautaire, nit koo xamante ni dafay jël doomu jàngoro gi te du xam ana fan la ko jëlee. Ñu àddu wax ci beneenu ko xibaar, Place du Souvenir africain te kii di Adja Sy daal di koy jiite woon, nekkoon directrice générale ba, daal di nañ ko fay dàq. Waaw, suñu sukkandikoo ci jëwriñ gi yor wàllum aada ak ñeel communication di Abdoulaye Diop, daal di nay jël nag ab décision boo xamante ne bett na képp ku ci nekk. Abdoulaye Diop moom mi nga xamante ni moo nekk maire bu Sédhiou daal dinay dàq nege ni tey ki fi nekkoon membre bu fekkee ma ci boole bu Youssou Madjiguène Ndour bi, nekk tamit présidente mouvement soutien Macky Sall. Saa sile tembe daal di nañu koy dàq fa mu nekkoon ca Place du Souvenir, ginnaaw ba mu fa nekkee ab directrice. Ki ko wuutu du kenn ku dul Ngaakaan Ñing. Ngaakaan Ñing nag saa sile tembe rek moom moo daal di nekk directrice bu centre culturel bi nekkee ca région bu Fatick. Moom la ñu jëlee ca diwaanuk Fatick daal di koy indi ci diwaanuk Ndakaaru Njaay Sangomar.